Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la delloo ziar.
Sa blanc baax na, macha Allah.
Merci beaucoup. Yow tamit xeeb gi xeeboo ni nga def ah.
Waaw, gis nga ne tey moom tasuma yaakaar, damaa ñëw laal blanc.
Waaw, voilà, mu ngi noonu.
Voilà, ginnaaw bu la nuyu, lan moo gën a fës ci xibaar?
Dañu doori xibaar yi, mami, ak dialogue bi nga xam ne nag président daal dina koy woote woon foofu nga xam ne moom mooy ci Diamniadio. Mu mel ni nag conclusion ba lii moo fa daal di tukkee. Bokk na ci nag ñeenti poñ lañ ko daal di def. Bokk na ci weeru juin bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Loolee la ñu proposé ngir mu nekk li nga xam ni mooy présidentielle yi nga xam moom la ñu daal di dëgmal, waaye tamit maintenir li nga xam moom mooy candidat yi nga xam ne jot nañu validé foofee ci Conseil constitutionnel. Nag ñoom ñoo leen validé woon, ñoom ñooñu dañ leen di maintenir, waaye it ubbi waat dossier ñi nga xam ni mooy candidat yi ñuy wax les candidats recalés, mooy spoliés yi nga xam ni jamono ji ñu ci bari nag ñu ngi doon def li nga xamante ni moom mooy ni seen ay dossier dafa war a mat. Kon nag coow amoon na ci diggante ñi nga xam moom mooy candidat recalé yi ak Conseil constitutionnel, waaye tamit réexamen complet des dossiers de candidature. Mu mel ni nag ñeenti poñ yooyu la ñu proposé sàkk ko ngir nag ñu daal di koy mën a amal. Loolee nag daan ci gën a xam, daan ci gën a amit ay leeral. Ñu wax it ci leneen, muy li tax président Macky Sall bëgg daal di def amnistie ak it lan moo wundu amnistie bi nga xam ni bëgg na koo def. Loolee nag ab laaj bu docteur Mbaye Cissé daal di samp la. Moom nag xam ne na tamit ni loolee boo amee ndax du nekk agression ci famille ñi nga xam ni ay victimes la ñu ñàkk seen bakkan ci yenn ci ay manifestation. Docteur Mbaye Cissé, ñu teewlu ko ci micro MMD TV.
Dialogue bi, fourchette bi ko président bëgg dugal mooy diggante 2021 ba 2023. Te boobu boo fàttalikoo, amoon na fi mars 2021, amoon na fi également juin 2023. Entre temps également amoon na fi ay arrestation yu bëri, te ci jamono yooyu gisoon nañ fi ay nervis, gisoon nañu ay forces de l'ordre yoo xam ne dañ doon tirer à bout portant, mu am plus de 50 morts yoo xam ne daanakaan bëri na ñu rey leen ci ay affaires yu atroce, n'est-ce pas? Amoon fi également ay crimes économiques, ay banques yu ñu dajji, ay violation des droits humains damañ ak ay arrestation massive. Yooyu yëpp boo ko boolee mu nekk loo xam ni ay crime la yoo xam ni daanakaan am na sax ñu ko qualifié de crime contre l'humanité. Ba déjà am na benn dossier boo xam ne dugal nañ ko au niveau de la Cour pénale internationale. Muy loo xam ni bu fekkee le président de la République dafa bëgg a ñëw pour effacer ko, dinañu poser question ne ko lan la ci jublu, pour kan la, n'est-ce pas? Yooyu également question la yoo xam ne président, il faut que ñu laaj ko ko: kan la bëgg a amnistier, yan fait également la bëgg a amnistier, ak lu tax mu bëgg ko amnistier dans un contexte boo xam ni yow yaa accusé woon ay nit ni ay dafa am ay entreprise terroriste, dafa am ay forces occultes yoo xam ay collaboration ak nit yoo xam ni dañu bëgg a nërmeel également nguur gi, attentat à la sûreté de l'État. Donc boo ñëwee tey ni da nga bëgg a effacer loolu noonu pour jugement mën ci bañ ci am, loolu question la. Mais également leneen liñ ci liñ li ñu ciy jaaxal mooy bu boobaa da ngay agresser la conscience collective des victimes ak famille des victimes yi nga xam ne dañ si ñàkk seen i doom, ñi ñàkk si seen i jarbaat, ñi ñàkk si seen i cër, ñi ñàkk si également seen i alal. Te réconciliation dafay am dans tous les pays du monde, dialogue dafay am dans tous les pays du monde, mais il faut qu'il y ait justice, paix. Jàmm mënu am te justice amul. Y a eu du sang et le sang dafa am li ñu naan dafa am prix. Même dans le cadre du droit musulman, deret dañu koy fay, n'est-ce pas? Li ñu koy fajee mooy par compensation pécuniaire.
Ñu wax it ci leneen, muy njiital Ligue sénégalaise des droits humains. Moom nag dàqul benn yoon ñu def bi lépp amnistie, waaye tamit ndax bu fekkee mën na indi jàmm. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Alassane Seck, la mu daal di xam ne mooy na justice def liggéeyam ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jot a faatu te xamaguñ ñan ñoo leen faat balaa ñuy wax waxu li nga xam ni moom mooy amnistie, ndax it lu mooy loolu bu ñu ko deful mën na dem ba indi loo xam ni duñu ko daal di fogee. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro ci téléphone.
Rafetal su dee xalaat bi xalaatu rafetal la pour jëm ñëpp balante ak jéggalante, loolu mën na nekk lu rafet. Mais nag bu ñu fàttee ñoo xam ne dañ leen ci tooñi, mooy famille perdre seen ay nit, seen ay doom, mooy ñu ci rey, mu nekk loo xam ne warul nekk loo xam ne dañ koy bàyyi mu jàll rek, mu nekk impunité. Donc dafa war a am enquête pour des cas de tuerie yoo xam ne dafa nekk yu rafetul, yu ñaaw a ñaaw yu ñu gis depuis 2021. Loolu su ci amee moom an d'accord bu baax a baax ci amnistie bi. Mais nag vraiment loolu moo jiitu, moo mujj, mu am enquête ñu déterminer ñan ñoo def loo xam ne nga defu tayeef, ñu mën a xam ne loolu mënul nangu ñu baal leen ko, mu nekk perte profit, mënul la war a nekk ci àddina au Sénégal.
Ci loolee la ñuy desaat ba tey, ñu wax ci mbirum li nga xam moom mooy dialogue bi. Ñenn ci askan wi nag la ñu daal di xamle mooy ànduñu benn yoon ci dialogue boobee, waaye te teg nañ ci nag ni bëgguñu benn yoon li nga xamante ni moom mooy amnistie. Njiit lu bees la ñu daal di bëgg. Ñu teewlu seen ay kàddu ci micro Moussa Thiam.
Macky Sall moom dafa mel ni saa bu demee ba nga xam ne jaaxle na rek, bu dugalee waxam si guuta lay indi dialogue. Mais dialogue bi boo gisee sincérité lalu ko quoi. Li ko indi bu baax mooy day woo ay, parce que boo gisee dialogue bi ni mu tëddee rek, ay pas yoo xam ne ay seen jamono waa weesu na bu yàgg, ñoom la réunir foofa ñuy wax seen lu leen neex. Boo xoolee dialogue bi, benn jeune gisoo ko fa, ngay xam ne lii instant bi du intérêt Sénégal. Te Macky Sall boo gisee dialogue bi carrément nga xam ne lii li ko waral dëgg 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 mooy moom pareegul pour jóge fi. Te ñun liñ gis mooy gisuñu dialogue, liñ gis mooy élection. Élection mooy suñ bëgg-bëgg, moom lañ bëgg mu libérer peuple bi.
Dialogue bi rafetlu ma ko, parce que man li ma jàpp mooy danoo war a dem élection de A par B, danoo war a dem élection, parce que gisuma lenn lu mën a tax tey ñu mën a reculer élection yi di woote ay dialogue. Parce que yaakaar naa élection moom bu ñu ko repoussé war naa am benn motif ba nga xamante bi ni tey dañ naa lii moo tax ñun ñu àndal élection yi. Mais tey jusqu'à présent muy dialogue, muy waxtaan, muy leen mënunoo indi benn preuve ba nga xamante bi ni moom mën a tax ñu repousser élection yi. Kon nag danoo war a dem si élection yi si jàmm comme ni ñu ko daan defee, parce que Macky Sall en 2012 danoo organiser élection yi si paix, mu gagné ko. Moom tamit da war a xam ne bu mandaam jeexee dafa war a woote ay élection, ñu daal di koy def si jàmm. Su gagné alxayru, bu keneen gagné ñu xamante bi nii loolu c'est la démocratie, c'est le Sénégal qui gagne. De toute façon le 2 Macky Sall jeexal na, que ce soit mu indi beneen nouveau présidence, que ce soit mu prolongé, Macky Sall jeexal na, parce que buñ xoolee si test yi le 2 moom la war a jeexal. Kon nag li mu war a def mooy organiser élection. Bu organiser élection def na li mu war a def, bu ko defatul jeexal na. Voilà, ce qui reste mooy Sénégal ñun ñoo ko bokk, te loo gis guerre lu métti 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 tamit dañuy toog si table après ñu régler la situation. Donc mën nañ wax ne daal incha allah beneen nouveau président moom mooy ñëwaat, mbala président continue, mais Macky Sall moom la de moom jeexal na moom franchement.
Ay woote dialogue yooyu sax man sax xaw ma ci du bëri, mais maanaam daal ñun ñu libéré lépp, ku ne seet noo def quoi, ku ne xool ni ngay def ba liggéey moo ëpp solo quoi, moo ëpp solo xeex beeg yooyu yëpp. Ñun moo ñëppal solo, ñun ay ndaw lañ, dañoo bëgg dara xam nga.
Su suma nag amnistie bi mu wax, moom moo bëgg amnistie boppam, mais ñun pour ñu pour amnistie liñ bëgg mooy mu leeral kaay yëpp, parce que Sénégal toll na foo xam ne dëkk bi dañoo war a tegaat lépp si yoon, mais def lu ko neex ba war fee jóge bëgg a wax ne par exemple day def amnistie, loolu duñ si d'accord.
Loi boobu man mënu ma see d'accord franchement parler, parce que tamit ku nekk da nga koy xool sa bopp rek. Xëy na la sa doom dee na, amoo si lu la leer, amoo benn enquête, loolu man d'accord ma si. Waaw, parce que nit moom buñ ko reyee danoo war a xool yan condition lañ ko reyee. Tamit bu fekkee day laaj ay amende ñu def ko, bu fekkee day laaj leen ñu def ko, parce que tamit danoo nekk si dans un pays démocratie, dañ ko war a montrer à tout le monde. Voilà, loolu tax man moom d'accord ma si franchement.
Ñu wax it ci leneen muy genn collectif ndaw guy xeex ngir libération maître Moussa Diop. Ñoom nag la ñu daal di xam ne mooy kaso boobee nag nekkul place am, loolee waral nag ñu génn di xeex ngir moom mu daal di mën a génn. Bint Aw nekk conseiller municipal moom moo yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko.
Ñuy sakku libération immédiate sans condition de maître Moussa Diop, ancien directeur général de Dakar Dem Dikk. Parce que tey boo xoolee ñu fi toog amul benn casquette politique, ay doomu département de Podor ñu dekk sur les 22 communes ñoo ñëw fii tey jàkkaarloog population bi, jàkkaarloog président Macky Sall, di ko wax ni ñoo ngi sakku tey di ñaan ñu bàyyi maître Moussa Diop. Te yaakaar nañu nag lu war a mun a nekk. Bu ñu toogee tey nag ba ñu gis ñoo xamante ni ñoo toogoon fii di yàq teer, ñoo toogoon fii di lakk ay Auchan, ñu dem ba woowee leen ay terroristes. Ñooñu tey bu ñu amee liberté génn di doxi seen soxla, yaakaar nañu tey maître Moussa Diop war na cee bokk. Tey président Macky Sall bu demee buy woote dialogue, maître Moussa Diop dafa war a bokk ci dialogue boobu. Ñépp xamoon ni maître Moussa Diop dafa nekkoon candidat, Yàlla dogal dogal bii ñëw, tey dafa war a génn mu bokk ci dialogue bi parce que doomu Sénégal la, doomu département de Podor. Dans quelques jours bu dee loolu président Macky Sall réagirul, maître Moussa Diop génnul, collectif bi day wàcc à la base département de Podor, dañuy def benn marche pacifique.
Ñu wax it ci collectifu étudiants yi nga xam ne nag ñoo admis ci concours agent service d'hygiène bi nga xam ne nag mer ba futtu la ñu daal di def gannaaw ba nga xamee nag daal dinañ leen di lankal seen dogaaru ñaxtu bi nga xam ni Force de l'ordre yi ñoom ñoo ko daal di tas. Loolee nag waral ñu génn ci mbedd mi, wax wane li nga xam ni wala ñu wax li nga xam ni moom moo leen metti. Ñoom nag la ñuy xaar bokk na ci formation bi nga xam ne war nañ ko def depuis 2022, am mënuñu ko def. Momax Diaw moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Woote nañ sitting au niveau du ministère de la santé. Ñu ñëw fekk ñu foofu noonu, xam nga, ak policiers yi sonal ñu naan dañuy disperser ak ñu noonu. Ñun duñ xuti, ñun duñ xuloog ñoom, buñ xeex ak ñoom, parce que xam nañ ne ay frères d'armes lañ. Ñun nag ay jeunes lañ def armée ba pare, mënuñoo toog ay civil jiite seen institution bëgg ñoo sacrifier ñun. Toogee ba actuellement ni ñu naan ñu dañuy jël saak, dañuy jëluñ saak, waxuñu lu leer. Mais ñun lan mooy problème bi? Sans jeunes yoo xam ne tey def nañ armée pare, nga bëgg leen a jël bàyyi leen ci mbedd mi depuis boobu ba léegi ñuy taxawaalu. Non, loolu xoolal ci ban réew lañ nekk. Ministère de la santé moo war a jóg mu jël ay responsabilités am. PNDSS ak service d'hygiène tamit dañuy suñ colonel bi aussi dañuy wax ak moom. Moom le pourquoi pas moom mënul bind ministère de la santé, ministère de la santé gérer loolu. Dem nañ ci médiateur de la république, dem nañ dox suñuy doléance, nee nañu dina ko gérer.
Raxasu métier raxasu oto nekk loo xam ne nag taxu ko yomb lool, waaye it ndaw ya ña ngi cay génn bu baax a baax. Loolee nag ña ko daal di xamle mooy ndaw yi nga xam dañu takku ngir liggéey, yóbbu loo xam ni loo ngir mën a yóbbu lu ñu amal seen njaboot. Moussa Thiam moom moo tax daan seen i ay kàddu, ñu teewlu leen.
Raxas oto métier la comme yeneen kii rek, parce que jafe na jafewul, parce que boo si concentré liggéey moom ak bu mën doon, boo ci boolee détermination rek pour nga kii si du jafe. Instant bi nag yombul, parce que façon client yu nekk ngay taseel, wax nit yeeg, parce que da ngay ñëw fii raxasal nit lu ko mu lay maltraité, comme si que da lay jox benn 1000 francs, xeebuñu ko sax, mais dañ lay jox 1000 francs comme si que dañ lay jënd benn esclave. Façon maltraitance bu ne ñu di la ko teg, nga def lu ne daal, da nga koy dégg, da nga koy gis, mais dañuy muñ, xam ne liggéey moo ñu fi indi. Parce que en tant que man mii di wax ak yow sax, lii du sama métier carrément. Man étudiant la, dama ñëw fii am sama kii rek, ma ñëw di fi jàpp, def patience, benn patience rek laa fi am nii. Mais mu ngi muy noonu daal, comme ni demee si yeneen liggéey.
Liggéey moom foo mën di nekk moom, peut-être di nga fa jàkkoonte ay soucis, mais tamit di nga si jàkkoonte ay avantages. Peut-être am nañ ay quelques soucis si des fois waa mairie yi ñëw, xam nga, fii waru leen fee teg, fii waru leen fee teg, mais après incha Allah dañuy régler, xam nga, ñu daal di ñëwaat liggéeyaat. Nit moom foo mën di nekk di nga gis façon nit ku nekk. Des fois am na ñi nga xamante bi nii, bon, dañuy ñëw bàyyi leen seen sa clé, bu la neexee sax nga dawal dem tourner ñëwaat. Tamit dañuy dawal compréhension. Am na ñi nga xamante ni bokkuñ si loolu, des fois ñu gaare seen oto, bu ñëwee dañuy yaakaar ne instant bi def nga si dara mbala kii duñ bëgg a peinture bu xoos ak yooyu. Mais yooyu yëpp ñun tamit dañ koy diagnostiquer di ko xool. Fii ku fi gaare di fi liggéey dina la liggéey si liggéey bu sell, tamit booy dem di nga kontaan franchement. Fi daal ay jàkkoonte comme ça, par exemple nit ñëw am ay mer ak yooyu moom bëriwul lum si am quoi.
Sa journée daal de amul journée fixe. Journée bi daal ça dépend ci ni journée bi doxee. Bu fekkee da ngeen xëy day raxas comme ça lu xaalis bu bëri daal, comme ay barigo yu bëree bëri ngeen ko raxasee, xaalis bi day augmenté. Bu fekkee da ngeen ñëw tamit journée bi doxul, xaalis bi du ko tax a bëri noonu. Ça dépend daal ci journée bi ni mu kiyee rek.
Ñu ngi si gis suñu bopp, parce que ñun bu ñuy liggéey, bala ngaa ñëw dañ lay wax lan la ñuy liggéeyee, tu comprends? Bu fekkee ne arrangé na la nga taxaw, bu fekkee arrangé wu la après nga daal di dem. Mais li si bëri moom, ñoom avant ñu ñëw sax déjà dañuy comprendre prix bi, nga xamante ni loolu du si am. Bu ñëwee rek dañ lay fay kontaan daal di dem.
8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbb ci xibaar bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm lañ fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Maam Khalifa, gannaaw buñ nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaar bitim réew yi dañ koy door rek réewum Mali. Foofa nag otage yi nga xam ne ña nga leen tegoon loxo ci atum 2022 boobaak léegi nag lu toll ci ñetti otage. Ni ki démb ñi nga xamante ni ñoo ci doon dox ay jéego, mu di ñi nga xam ne ñooy service renseignement bu Algérie ak bu Italie. Te it li ko waral mooy ñetti otage yooyu dañoo doon ay doomu italien yooyu tegoon nañ leen loxo. Ña leen tegoon loxo rek di ab groupe terroriste buy wuyoo ci turu islamiste yi nekk foofee ca Nord Mali. Loolu yi nag waral na gannaaw féexal googu ñu laaj somme bu bari ci xaalis bu toll ci 13 yu toftal 5 million d'euros ci xaalis boo xamante ni nii moom la ñu doon laaj ngir mën a féexal ñooñi nga xam ne ñooñu la ñu tegoon loxo te ñuy doomu tugal, ñëwoon foofee nga xam ne moo nekkoon ca Nord Mali depuis diirub li nga xam ne mooy le 26 deuxième mois ci atum 2022 lañ leen tegoon loxo. Waaye nag niki démb bi 9 waxtu ci ngoon di jot ci lañ leen féexal, ñu mën a dellu ci seeni mbokk. Bu ñu fa jógee, maam Khalifa, dañuy wutali fi nga xam ne mooy ca réewum Guinée, gannaaw ki nga xam ne mooy général Mamadi Doumbouya ba nga xam ne moo jiite réew ma, dib soldat nekk fa ci nguurug neggandiku. Moom nag gannaaw ni ki ayu bés yi ñu génn tas ka mu tasoon nërmeel li nga xam ne mooy nguur ga fa nekkoon di gouvernement ba, ni ki démb nag tabb na ki nga xam ne moo di Mouhamed Wuri bi nga xamante ne ni ba daanaka pour mu doon ki nga xam ne mooy jëwriñ ju njëkk foofee ca nguur gu yees ga nga xam ne moom la tabb gannaaw nga xamante ni daaneel na gouvernement ba, moom colonel Mamadou Doumbouya. Waaye nag jëwriñ ju yees jooju nag, ñi nga xam ne ñoo ko gàttandu te moo di syndicaliste ya nga xam ne ñoo nekk foofee ca réewum Guinée, doonoon li nga xamante ne ni mooy grève générale bopp xaatimoon nañ ko, te it muy bopp amul woon app buñ ko utal, ngir ni kat la ñu bëggoon mooy jàmmaarloo ak nguur ga fa nekk, te it di tere nit ñi àddu ci doxalinu réew ma, ak it di dagg internet ba, ak it li nga xamante ni mooy di tëj yenn organe de presse ya foofu, ak it jafe-jafe yu bari yoo xam ni askan wa ñu ngi koy dund ci jamono ji nga xam ne nii moom Mamady Doumbouya moo jiite boobu la réew. Loolu yi nag waraloon société civile ba ànd ak centrale syndicale ya amaloon benn grève générale boo xamante ni dañ doon bras de fer. Loolu yi nag waral na dem bañ tabbee premier ministre bi, ñoom gàttanu nañ ko ab jano ak taskatu xabaar yi di ko xamal seen càkkutéef. Bu ñu fa jugee, maam Khalifa, dañuy wutali fële nga xam ne moo di ca République démocratique bu Congo. Foofa nag xam nga ni ay wa ma ngay tàkk foofee ca nord bu Kivu. Loolu yi nag waral na àdduna ñi ngi ci àddu boobaak léegi. Ki nga xamante ne ni mooy président Félix Tshisekedi nag, moom nag amal na ab nemmeeku boo xamante ne ni seq na ko, rencontre boobu seq na ko ak président angolais bi. Loolu yi nag waral ngir mu rattaxal seen diggante ak réew mi nga xam ne mooy réewum Rwanda. Gannaaw ba nga xam ne dooroon nañ ay waxtaan ni ki ba ñuy ubbi fële nga xam ne mooy sommet bu Union africaine fële ca Addis Abeba, ca la ñu jiitaloon ab waxtaan bopp lépp lu mën a rataxal diggante ñaari réew yooyu, te moo di République démocratique bu Congo ak réew mi di Rwanda. Ñu njott ni ki nga xam ne mooy Paul Kagame nag, ay soldaaram dañoo nekk foofee nga xam ne mooy ca Nord Kivu di dooleel kuréelu rebelle yi nga xam ne ñooy M23. Waral nag seen diggante xaw a ñagas lool. Waaye nag dafa mel ni président angolais jéego yim ciy dox ngir mën a dakkal ay waaye it ngir mën a rattaxalaat diggante ñaari réew yooyu nga xam ne moo di RDC ak réewum Rwanda. Xalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum France. Foofa nag coow dafa jib lool bàyyi ko ci kuréel gi nga xamante ni moo nekk ci parlement bu européen, waaye it ak mboolem ñi nga xam ne ñooy opposants yi nekk ci réewum France. La ko waral nag mooy président Emmanuel Macron dafa am yéene joxe ab proposition yóbbu ay soldats fële nga xam ne mooy ca réewum Ukraine ngir jàppale leen ci xeex bi nga xam ni ñi ngi koy séq ak réewum Russe. Loolu yi nag dafa jur ab polémique bu metti foofee ca parlement ba nga xamante ni moo nekk ca réewum France, waaye jur polémique ca parlement bu européen. Waaye it ki nga xamante ni mooy Maison Blanche, dafa mel ni Joe Biden nag dafa xam le ni noppi wuñu pour yóbbu ay soldats foofee ca Ukraine, waaye noppi nañ pour gunge Ukraine ci niñ ko doon gunge ci jumtukaay, lépp lu ko mën a kàttanal ci matériel ak jumtukaay yu mu mën a xeexee, waaye pare wuñu pour mën a yóbbu ay soldats foofu ngir jàmmarloo ak réewum Russe. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañ koy ndar keppee fi nga xam ne mooy ca Israël. Foofa nag ay élection municipale moo fa amoon yoo xamante ni taux de participation ba nag dafa faible lool, waaye nag askan wa bokk na ci ñu génn voté. La gën a tax ñu génn voté moo di ni seen mbokk ya nga xam ne dañ leen a teg loxo te mooy waa Hamas ñoo ci jàpp lim bu takk boo xam ne ay otage lañ. Loolu yi nag waral ñu doon voté boo xam ne dañuy sàkkuwaale ngir ni kat ñu gaaw féexal ñooñi nga xam ne seeni mbokk ak seeni naataango lañ, yooyu ay otage lañ te kuréel gi di Hamas teg leen loxo depuis ba guerre bi dooree ak léegi ci weeru octobre. Loolu nag doon na loo xamante ni nii impacté na li nga xam ne mooy élection municipale ba nga xamante ni nii moo doon am foofu ca réewum Israël, maam Khalifa, te taux de participation ba faible lool, te ñu dàq yooyu la élection ci lu toll ci ñaari yoon. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yile jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Député yàgg naa bind xët wu tilim ci histoire am ci Sénégal, waaye foogoon nañu ni ginnaaw loi wu Ezzan, ginnaaw haute cour de justice, ginnaaw prolongation wu mandat wu président, dootu leen dugg ci luy gën a tilimal ak di gën a gàkkal seeni jaar-jaar, yéen député yi nekk ci pencum ndawi réew ma.
Bu ngeen voté loi wu amnistie bi effacé bépp ñaaw ñaawu politique ak koom-koom diggante 2021 ba 2024, askan wi daañu leen wàccu. Bépp loi bu ñu waajal, ci yéen lañ koy jaarale, ndax ci yéen am nañu doon gi ñu doon député daa mel daf leen jomb. Ñenn ñi jiital seen intérêt bopp, ñenn ñi di parloo banaan sax man may député diw. Mais li ñuy sàgganee très sérieux. Bakken bu rot kenn du ko fowe, parce que bakken yooyu faatu, dara taxul ñu faatu lu dul aaye lu ñu mënoon a nangu, muy manifestation yi ñu aaye te ñu mënoon koo nangu, moo mënoon a ñàkk ba bakken du ci rot. Lu ëpp 50 ndaw faatu ci ay manifestation, ñu ni lépp dañu koy amnistier. D'accord, amnistie boo xam ne Ousmane Sonko du ci bokk. Oui, waru ci mën a bokk, ndax Ousmane Sonko ñaaw ñaawu politique dugalu ko kaso, donte jéemoon nañ koo taqal ci wàllu ñaaw ñaawu viol. Nekkate li ndaw si wax dara du ci dëkk, waaye teewul ñu jéem ko daan, daan koo xam ne nangu ko ba léegi, ba tax wax jàng ci kanamu àttekat ba. Li ñu ko tege loxo wala li tax doonul candidat, wàllu diffamation la. Nga xam ni booba li ci jara topp mooy xaalis ba Ousmane Sonko doon laajte, ñépp laajte ko ni anamu fu mu ne, di 29 milliards yu Prodac yi. Waaye bu mu ko laajtee, ay daan la ci mujj jële. Mais du loola sax. Bu fekkee lañ ko tuumaal lépp, waaye chef d'inculpation tegu ci kawam ndoddam, bu ñu ko voté, amatul lu tax mu mën a des ci kaso bi. Est-ce que dafa ànd ci amnistie? Est-ce que daf ci nekk complice? Déedéet, amul kenn ku ne ci opposition bi ku ni waaw ngir ñu amnistier les faits criminels yi am diggante 2021 ba 2024, parce que Sénégalais yu bëri ñoo dee. Ndaw ñooñu dee, kenn mënta effacer noonu seen tur ci Sénégal comme si musuñu existe. Yoon du def liggéeyam, ñi leen rey dañuy tëdd nelaw ba yandoor. D'accord, bu fekkee da ngeen ne foog ni àdduna wala dund fii doo nga la yem ci àdduna, lu leen neex def. En tout cas, jotaay bi amoon démb ca Diamniadio, wax boobu moom lañ ci gën a bàyyi xel, ni dañuy amnistier 2021 ba 2024 bépp ñaaw-ñaaw bu am ci wàllu politique, kenn dootu ci topp kenn lenn. D'accord, mais bu fekkente ni bii loola sax na, te Sénégalais yi li ñu gën a soxlawoo di wàllu kuy remplacer président Macky Sall, te bari na ñoo xam ne wax nañu ko ci jotaay ba, nañ dem ci élection yi balaa 2 avril ngir réew mi mën a dugg ci ay loxo ginnaaw bu génnee ci ay loxo. Aucune réponse. Ëttale yi fay am tey ji lañu soog a egg ci cëppaandaw yi, dëpp ci kàddu ngir mën a xam ana ban dogal la ñuy jël ngir dem ci ay élection. Élection yoo xamante ni bii am na ñoo xam ne validé nañu leen ba noppi, mooy ñi gàntal dem te président Macky Sall ni leen ku gàntu yaa xam. Ndax kon ñooñu du ñu leen xeex ci ñu bañ a dem ci élection yi, wala ñu def yeneen parrainage, wala ndax président Macky Sall dana consommer ñooñee jàll? Booy jàngat situation politique bu Sénégal, da nga sax mujj jaaxle, dootoo xam fan ngay commencer. Yenn saa yi nag ñu ni ku dee yaa perte. Déedéet, ku dee pertoo de. Ku dee te fekk sa réew moo tax nga dee, démocratie, liberté, sañ-sañ, deewoo. Kon lii ngeen namm du wéy, ndax Yàlla moo leen dàq àtte te moom dong moo am nguur.
Fi la ñu ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo lengey mami ngir mu wëyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.